Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom lañu doon ànd tey. Nag ñu ñëw ci maanaam tabian yi nga xamante ni moom la ñu doon ànd, incha Allah doon soob na Yàlla. Bu ko defee, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi doon woote ci WhatsApp bi démb, Yàlla dafa dogal boo nekkee ci àll bi, réseau bi du mel na war a mel, maanaam du neex. Loolu moo tax sax vidéo yi bees ko lancé mën na def daanaka diir bu yàgg. Mën nga ko lancé daanaka fajar, mu dem ba yenn heure yi doogay yegsi, parce que àll bi moom mel na ni lu bari taxut mu mel na mu fa war a mel, te mënuñ faa ñàkk di nekk ndax lu bari foofu lañ koy amee. Bu ko defee dinañu ñëw ci tabian yi tey, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Njëkke nag tabian ki nga xam ne moo nekk Ummu Xayri. Moom Ummu Xayri kat, tabian bi mu am dafa nekk ndox, waaye étoile am nag moom dafa nekk xamar, di ay bisu altine. Waaye moom nag dafa nekk ci juróom benneelu position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag moom bu yeboo mu fonk di saraxe jën. Jën bi nag lu mu doon jën bu baax gën a am solo ci moom, maanaam daal valeur jën bi lu mu gën a baax rek, maanaam sarax bi ëpp njariñ ci moom. Waaye it mu di ko booleeg diwlin léeg-léeg di ko saraxe baax na, maanaam mu wut diwlin, wut jën jox ko ku néew doole baax na. Waaye suukar it moom Umu Xayri mu di ko saraxe baax na, incha Allah. Bu ko defee nag moom mbir mi dina dëgër, waaye bu góorgóorloo moom xëccoo daanaka kum ko defal rek moom mooy am ndam. Bu ko defee nag étoile bi moo xam ne dimanche 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Altine nag moom 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Talaata 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Àllarba 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 13 heures, dafay dellu ci 15 heures laa bëgg wax de, astafurlah, 15 heures. Alxames nag moom mu ngi génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 1 heure benn yoon boobu dong lay génn. Ajjuma nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures, mu xamee ko noonu. Samedi ndem soob na Yàlla 1 heure benn yoon boobu dong lay génn, mu xamee ko noonu te bàyyi xel bu baax sarax yi comme niñ ko waxee, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu bàyyi ko xel. Kii moom nee na Jiili la tudd. Bu ko defee nag Jiili moom, Jiili Jóob, tabia bi moom dafa nekk maa iyu, moom ndox la moom Jiili, waaye nag étoile bi xamar la. Waaye moom boo xoolee dafa nekk ñetteelu position ci seen tabia doon ndox. Bu ko defee moom bokk na ci ñi nga xam ne buñ góorgóorloo mën nañoo doon kilifa, te moom sax moo gën a yombale ñeneen ñi nga xam ne dañ ko féete suuf ci ñi seen tabia doon ndox, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag baax na ci muy saraxe guro gu weex, baax na ci moom muy saraxe pom bu mën a doon, baax na ci moom tamit muy saraxe xeetu fruits yëpp, baax na ci moom tamit muy saraxe xaal, na ci fruits yi la bokk. Baax na ci moom it ni ma ko tuddee léegi muy saraxe suukar. Bu ci góorgóorloo rek Yàlla mën na ko dimbali. Bu fonkee lu bële it baax na ci moom, incha Allah. Sarax yi nag heure yi baax na mu dàkk ko ci ak lépp loo xam ne daal daf koy def di ko tàmbali te bëgg Yàlla may ko ci ndam. Loolu nag bu dee dimanche 10 heures la étoile am di génn, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Altine nag moom mu ngi génn, ndem soob na Yàlla, 7 heures moo aaye altine, moo tax altine mën na doon bis bu neex ci moom. Bu demee dafay dellu ci 14 heures. Talaata nag moom day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu ci. Àllarba 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Alxames 1 heure benn yoon boobu lay génn. Aljuma dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Samedi 1 heure, benn yoon boobu dong lay génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ko defee, boo jugee ci moom jili, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dangay dal di ñëw rek ci ummi. Ummi nag moom tabia bi mu amee dafa nekk safara, étoile bi nag nekk sams, di aaye bisu dimanche, waaye nag moom mu nekk ci ñeenteelu position ci ñi seen tabia doon maanaam safara. Boo xoolee moom daanaka ñëpp rek lay mën a jëflanteel, parce que étoile am dafa digg doomu par rapport ak ñi nga xam ne maanaam dañu nekk ci kaw a kaw ci safara, wala ñi nga xam ne dañu nekk ci suufa suuf, waaye moom étoile am dafa digg doomu. Donc kon tabia bi safara la, étoile bi nag nekk sams, maanaam soleil. Bu ko defee nag kon sarax yi baax na mu fonk mbiskit lool, baax na mu fonk beñe, ba ci sax fataaya baax na, mburu it baax na mu di ko saraxe, incha Allah bu soobee Yàlla. Yii yëpp daal bu mu ci fonk ci sarax, Yàlla mën na ko dimbali, yombalal ko lu baree baree bari loo xam ne xëy na jafe woon na ko, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Mu xamee ko noonu te góorgóorlu. Li ci topp rek mooy ñu wax ko heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw. Bu ko defee dimanche nag mën na doon jouru mbégte ci moom, lépp lu muy maanaam di def wala lu muy tàmbale te bëgg Yàlla def ci tawfeex. Jouru dimanche moom étoile bi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Altine nag moom dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Talaata nag moom 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Àllarba nag moom midi benn yoon boobu dong lay génn. Alxames 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu génnee 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Vendredi nag moom mu xam ne 1 heure benn yoon boobu dong lay génn. Waaye nag bu dee samedi moom mu jàpp rek ne dafay génn 10 heures, bu demee dafay dellu ci, incha Allahu taala, 17 heures. Moo xamee ko noonu. Kon bu ko defee ñu yem fi rek. Xam naa yaakaar nañ ne ngoon bu soobee Yàlla dinañu fekkaat njaareem, incha Allahu taala, bu àndee ak dogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam, defal ko ñëpp ci barke Alquranul Karim. Wasalaamullahi aleykum